Au passage, monsieur Lilo nga xam ni moom mooy directeur bi, gunge ma aussi pour cette saison. Donc ñu koy rafetlu ba xam naa dana am benn journée boo xam ne xëy na dinañ teg oto nekku daan wala affaire yooyu, wala meilleur arbitre wala je sais pas.
Waaw, loolu dina ci baax. Kon ñu daal di dugg ci combat bi. Ah, mais pas Modou, indil ma avant dernier combat bi. Waaw, ñu xool. Ayca, bisimilah ak reportage.
Ndeysaan, kookoy Baye Mandiaye. Mbokk yi, arbitre bi sifflé na combat bi. Baye Mandiaye ak Feugeula bu Ngor. Mbokk yi, ñu ngi lewtoo, ñu ngi lewtoo. Laay laay la laa runkum daje, daje nañu. Baye Mandiaye bal na ko, Baye Mandiaye jàpp na ngemb. Ndeysaan, waaw, jéeri ngoone bal na ko, bal na ko, ngemb la bëgg. Mi ngi Baye Mandiaye mi ngi dugal ay uppercut. Ndeysaan, jàppante nañu. Feugeula bu Ngor ak Baye Mandiaye. Feugeula bu Ngor, Baye Mandiaye. Baye Mandiaye mi ngi dugal ay uppercut. Baye Mandiaye, Feugeula bu Ngor, ñu ngi xeex, ñu ngi xeex ñoom ñaar. Ñaari ndaanaan ñu boole lañu. Ndeysaan, attention, Feugeula bu Ngor ak Baye Mandiaye. Baye Mandiaye lan la bëgg? Ñoom ñaar ku ci nekk sa loxo mi ngi sa ngemu morom di xeexee benn loxo. Jàppal ma jàpp, dóoral ma dóor, ci loolu la nu toll. Laay laay la laa, dañuy xeex, dañuy raak.
Dama bëgg ngeen may ma temps rek ma woy sama waay Souley Diak Sargane. Ndax tey dañu ndor kes aca ñu dem.
Laay laay la laa, mbokk yi, Baye Mandiaye ak Feugeula bu Ngor. Ndeysaan, jàppante nañu. Ndeysaan, way wi su ma ko déggee sama xel day dem ci Fatou Guewel Diouf. Ndeysaan, Cheikh Ahmadou Kara Mbacké Noreyni. Ndeysaan, sunu sëriñ, sunu baay, démb yëngal na 31 décembre bi fële ci stade Jum Maris Ndiaye. Waaye Cheikh Modou Kara Mbacké Noreyni, généralu Bamba, yàgg fi lool te wér. Xaadim Ndaw, jërëjëf. Ndeysaan, jàppante nañu. Ndeysaan. Laay laay la laa, day jeex. Waaw, day jeex. Daan na ko, day jeex. Da ko pompé, daan ko. Mbër la mbay jëri ngoone daan na. Ndeysaan, jëri ngoone ngi noonu, jëri ngoone mi ci ndaat kookoy Baye Mandiaye. Ndeysaan, ndeysaan, coach Ron, le grand coach. Waaye jëri ngoone def nga lu rëy, ndax xam nga li nga def. Ah, ndaat kontaan nañu de. Ndeysaan, xale baa ngi noonu. Waa daan na jàmbaar. Ndeysaan, kookoy Baye Mandiaye, ndaanaan baa ngi noonu. Waa nee na dafa am doole. Ndeysaan, Babacar Diop, mon ami, le grand superviseur, mi ngi toog. Jal Diobay sa maam, Xari Diobay sa maam, Jaara Diobay sa maam, kooku c'est mon ami, borom dem dikk, taalibe Seydi Aboubacar bi. Ndeysaan, ñu ngi liwtu Mbay Diop safara. Mbokk yi, ak booy waranka, ay waay, lii war nañ cee wax. Ndeysaan.
Ñu ñëw ci combat bi. Zal, yaakaar naa gis nga combat bi de. Baye Mandiaye, est-ce que ëppee wu ko tuuti doole wala dàq bëre la?
Waaw, xaw na ko ëpp tuuti poids, mais doole moom leneen la quoi. Mais booy bi, erreur bi mu def mooy.
Kan, Feugeula?
Fëgg la. Erreur bi mu def mooy dafa waroon jéem a génne loxoom. Waa ji mënula ëpp, gën la yaatu, nga nangu mu ëmb la ci biiram. Loxom bi waa ji ëmbaale ci biir moo indi jël bi. Moo tax bi mu ko kiiyee capté beneen loxo bi mu dem, mais moom loxom da ko waroon rocci. Nangu warul nangu waa ji gàll loxo moom na ko rocci gàll ko loxo moom. Bu fekkee de bu ko waa ji yëbboo, bu boobaa du dem. Mais bu ëmbee sa ñaari loxo yëpp, su la yëbboo da ngay dem. Ba pare dafa capté pour fii. Daf ko Xëcc mu ñëw, mu capté loxo ba moom la war a sam, moom la war a am appui, mais daf ko capté.
Waaw, loxo bi.
Boo xoolee action bi noonu la demee quoi. Et puis yow waa jaa ngi la jàpp ëmb la noonu, yow ngay dóor ci biir biir, lan lay may wàññil bër?
Wàññiwu ko dara. Mbëri da ngay entraîné def abdominaux. Ñu ngi la ëmb sa beneen loxo nga jàpp ci biir ba pare di dóor fii nii.
Di dóor.
Yow wutal bëre. Xanaa jéemal fàqat sax déséquilibré waa ji jaar ci falaay jéem a bër dem jaar ci ginnaaw. Mais deful loolu, dafa taxaw rek yàgg fa. Waa ji tamit di dóor ba mu yàgg mu bàyyi dóor yi gis ne am na opportunité yóbbu ko mu def loolu.
Bàyyi dóor yi.
Combat bi jeex ba pare mu moo ko gën a diis quoi.
Waaw waaw. Da moo ko gën a gis bàyyi bala.
Waaw As, waaw, Baye Mandiaye fii dafa indi doole, indi bëri. Xam nga Baye Mandiaye, li ma wax démb rek, As dafa nekk xale boo xamante ni fi mu nekk nii dafa yeewu ci làmb. Waaw, pour mbër daan ko, pour moromam daan ko, c'est tout à fait un problème. Man gisuma ni actuellement nii ci moromam, ci ay morom. Moo tax fi mu nekk nii sax dafa war a yéeg nag, comme rampé na, parce que ci ba ci jeex jàmm la jóge, ah daan ko jël bu rëy, nekk xale boo xamante ni ci diggante bi dafa yokk ci expérience.
Ron moo ko yor, moom Waalo la nekk.
Ah ci ah Ron moo ko yor, ah Baye Mandiaye, waaw, ah dafa nul ak moom.
Dañoo ci ñoom anti.
Mu nekk xale boo xamante ni ci diggante bi expérience bi dafa yokku, nga gis mu liggéeyi am doole. Ah man gis naa ni bëre moo daan Feugeula bu Ngor, mais doole aussi mi ngi ci. Parce que ñoom ñaar bu ñu jàppantee da ngay xam ni doole dafa feeñ ci combat bi.
Doole mi
Non seulement doole feeñ na ci, mais techniquement Baye Mandiaye daf ko réussir. Vraiment xale la boo xamante ni champion la, làmb war na ko bàyyi xel parce que mi ngi dox ay jéego. Léegi nag fi mu nekk nii, normalement ci sama gis-gis, Baye Mandiaye nag génération yëpp mi ngi leen di bëgg a jeexal.
war na yéeg.
Léegi dafa war a yéeg, commencé nag gars yi may ko sens vraiment.
Buur foo ko gis?
Bon, ce combat là man de pour man n'était pas li am démb, man amul surprise ci man. Commenté naa ko lul benn du ñaar du ñett. Maanaam da ngay xool parcours Baye Mandiaye ces derniers temps là. Man dem naa ba tuddee ko yaa oustaz numéro 2, Modou Lo numéro 2. Parce que damay gis ci moom léegi benn sérénité, benn sérieux, benn concentration, benn liggéey boo xam ne Baye Mandiaye dafa changé diggante daaw ak ren. Xoolal trapèze yi, nga xool doole jim yor. Tu sais man tu sens que kii il est dans le sérieux. Feugeula bu Ngor lutteur bu am charme làmb la ah.
Jàmbaar la woon.
Culturellement ci làmb Feugeula dafay bégal ñëpp. Mais jàpp mu woon ne que moom ak Baye Mandiaye xëj na combat la. Maintenant nag li gars yi di bañ dinaa ko tudd. Naar ba ca yëmbal. Naar ba ca yëmbal gars yi nu booy bii la.
Kan ki?
Bulldozer.
Bulldozer.
Na ñam waa ji.
Pape wan nu dara ñu séddale ataay bi.
Ah, bulldozer na ñam Baye Mandiaye.
Ah.
Na ñam borom jéggit bii ñu xool ba xam.
Aha. Aïcha mu ñam ko daal.
Waaw.
Aha.
Combat la.
Babacar, mu mel ni comme li ñuy wax léegi rek, làmb journée dañ koy defar.
Waaw, journée. En fait dañ Waaw, journée dañ koy defar ci combinaison.
Dañ koy defar ci combinaison. Waaw.
Te soo xoolee démb stratégie Makan, xam naa ni misé woon na trop ci côté Guédiawaye bi.
Jërëjëf.
Donc ñoom bëri woon nañ ci ay mbër te vraiment y avait une bonne mobilisation.
Waaw.
Parce que soo jëlee rek goxu gox bu mel nii, goxu général, nga xam ni fa la làmb wuy ji léegi. Da ngay gis ni soo indee waa Guédiawaye indi goxam rek, c'est sûr et certain que ni di nga am 80 % wu stade bi.
Da ngay am dara.
Beneen bi as ci biir avant démarrage du combat yi, dama dégg microcentral bi di insister ci boy yuy bañ a bàkku.
Waaw. Waaw.
Ñu ngi def erreur.
Bañ a tuus.
Bañ a tuus, bañ a tuus, tuus boobu dafa bokk ci contrat bi.
Dafa am boy yu bañ a tuus.
Waaw.
Lu tax ñu bañ a tuus?
Xaw ma, mais dégg naa muy woote du benn yoon, du ñaar yoon, du benn yoon, du ñaar yoon.
Xaw ma bu dee gàllaaj la bu dee gàllaaj la, gàllaaju mbëri ngi tàmbalee ci tuus.
Effectivement.
Bu dee dañ koo bañ.
Effectivement.
Ñooñu seetal ñi tuusul, est-ce que ñoo daan?
Voilà, c'est-à-dire loolu alerte la pour ñoom ñu xam ni. Non seulement comme li nga wax sur le plan culturel, benn aspect la bu nga xam ni dañ koy bëgg.
Dafa bokk ci contrat bi. Waaw.
Beneen bi, sur le contrat, tous bi dafa obligatoire. Donc il faut que Et puis yow mënuñu la tëggal pour la promotion de la lutte, la promotion culturelle.
Non, mbër sax day tuus.
Comprendre? Yow nga ñëw, waaw, jox la sponsor, jox la équipement, jox la lépp, nga bañ a tuus.
Fay la xaalis.
C'est pas normal.
Fay la.
Voilà.
Yabaate.
Waaw, c'est pas normal. Il faut que nag mbër yi, il faut ñu yedd leen, di leen wax, di leen renseigner ci li ñuy def.
Mbër yi boo bu nu def ñu aaye leen ko dugg ci beneen. Man looloo ma jaaxal.
C'est ça. Te te lii soo ko bàyyee mu jàll rek, dafay nekk lu nga xam ni ndax dañu mun toppandoo.
Lu yàq rek, te loolu yëpp lu yàq làmb la. Mais tant que defuñu ci sanction, il faut sanction di ci am.
Voilà. Voilà.
Il faut revoir juste le
Babacar,
Ah,
Oui.
contrat,
Léegi
wax xoolaat contrat yi, sanction.
revoir les contrats.
contrat yeeg Yooyu yëpp nga wax, am na solo. Mais général mii xam na li may wax. Tous booy indi sa deuxième souffle.
Waaw.
Ci ngay mën a firé, da ngay toog deux.
En tout cas de, Père Bécaye, ba ma dugg see ci làmb ji, teg samay cumukaay, ngelaw na, sedd bi bëri na.
Ah.
Mais ba samay gëla giwal sàjjee, ci laay soog a dugg ci làmb ji.
Waaw. Tuus mooy yëngal sa xol.
Waaye
Tuus daa am lu muy def ci mbër. Xaw ma nag ñi ko def lan lañ ci jublu. Waaye en tout cas boog.
Baaxul de.
Non, man samay rawaan daa ànd ak ay bàkk.
Serigne Mbaye, fu ma toog laa dégg.
Mu naan
Muy insister, di insister, di insister.
Un gosse à féliciter, ah.
Waay waay.
Serigne Mbaye, un gosse à féliciter.
waay waay guerrier la. Guerrier la, Ndande Fall.
Ndand la dëkk.
Man maa ko tuddee woon Ndande
Te boromu fit la. Xam naa nag ndand gi mu dëkk la.
Waaw, du ragal de.
Man maa ko tuddee woon Ndande Fall, ndax bu ma saan ñëw stade, danaa wax Mbaye Diop wala buur maa moo ma téléphone, ma ne Mbaye, Ndande ñëw na, nañ ko jëli dugal ko fa.
Waaw.
Mais vite fait wane ni ko borom fit.
Non, bon, am na fit et puis baax na.
Combinaison yi amoon
Guerrier la quoi.
Ah, Serigne Mbaye, li ko indi fii, xam nga la?
Gaynde la de.
Mooy esprit de partage.
Waaw.
Micro bi.
Waaw.
Non, du ci siis kenn.
Man moo ma def micro central démb.
Waaw, ku ñëw koo mën a doon, boo soxlaa micro bi bëgg a wax ak sa nit, Serigne Mbaye dala koy jox.
Waaw.
Kóllëre lool.
Vraiment nit ku baax la ba pare, macha Allah, ba pare yiw.
Am kóllëre
Yiw.
Xam nga ñu ngi koy ndokkeel nag ci tuddam bi keroog da doon tuddee doom ji Serigne Babacar Sy.
Ah, macha Allah.
Man nag man tudd ba yëguma ko am.
Non, man yëg naa ko dama.
Ñetteel bi la doon tudd, fit la am nag.
Ñaata bi?
Ñetteel.
Wa.
Eh non, ñaareel la de.
Ñetteel.
Mais naan man lay damay
Pape, Pape, ñu gis beneen combat bi léegi bi nga warankala.
ñett la am, ñett. Mais as balaa ngay baal ma rek, balaa ngay ñëw ci loolu, tous bi tamit aussi as. Non, dañ ko war a organiser de telle sorte que ni amateur bi mën a concentré wu des fois ci tuus bi. Mais xam nga tuus, mbër mi mënul tuus combat bu mel ni combat Baye Mandiaye ak Fëgala bu Ngor di daw, amateur bi mënul concentré wu ci ñaar yëpp.
Ci ñaar yëpp.
Mënul nekk. Parce que ci amateur yi ñi koy kaas dafa bari. Xam nga day am combat boo xamante ni combat bu am solo la ci jiw bi, amateur yëpp concentré wu ci tuus bi di daw fële. Maanaam tuus bi duñ ko organiser, gars yi dañ koy accélérer saa su ne pour rawanteeg heure bi. Xam nga moo tax buñ ko organiser nag.
Mais aussi booy yi da nga leen di may 5 minutes tous, ñu tous 15 minutes.
Tuus noonu la ñuy def.
Loolu tam dafay yàq.
Wala ñu lay woo nga nekk sa cumbukaay.
Nga nekk sa cummikaay, doo teel a ñëw. Pape, ñu indi beneen combat bi.
Ndeysaan, Babacar Diop, mon ami, le grand superviseur, mi ngi toog. Jal Diobay sa maam, Xari Diobay sa maam, Jaara Diobay sa maam, kooku c'est mon ami, borom dem dikk, taalibe Seydi Aboubacar bi. Ndeysaan, ñu ngi léwto Mbay Diop safara. Mbokk yi,